Nuy naa ñëpp, fii lay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Til sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan moo xale li xew ci réew mi. Askanu sunu gaal gi, yëg la kaay gi ne ci réew mi fu mu toll fii mu nekk. Ma ne la li fi xew laa la wax, boo yéen ñoom maam ni leen am na duñu ko gëm. Ma ne ay xale yu jigéen yu wàcc seen kër nday ak seen kër baay, ay waay ndaw sàmba, sëy noog seen faride, waaye dem nañ sëy. Da ngay seet lii rek, xale bu jigéen bu jël ay kaakaa ki dëbësam dem ci appartement faram, yëgle kaay bi ne nekkaale fa ak moom. Tendance la laa la wax ci yenn xale yu jigéen yi ci askan sunu gaal gi lee, jàpp nañ ne bu nu ko deful rek matuñu. Da ngay seet lii rek, dund dund goo xamante ni yëgle kaay gi ne amutoon ci askan sunu gaal, ci réewum tugal lañ ko daan nemmeeku, gone yi di ko dund ci réew mi. Dégg ca waay ca ñoom maam, am na ñoo xam ne boo leen yeewoon ni leen am na dañu ko gëm. Ma ni mënuma koo gëm, yooyu la kàddu ko yëkkati. Moo di waajur Mamadou Seck mi miñ ni dafa rëcc ca kaso ba. Yëgle kaay bi ne baayam nee na loolu mënuma koo gëm. Papay Mamadou Seck ay wax de, nee na li ma déggante ak moom téléphone la ñu waxtaane man ak moom, bi ñu déggante wute nag lii. Te ci jooje la jamono mi nga ca garda wi. Bés bi la suur yëgle kaay joxaat kàddu bàyyi Mamadou Seck mi, mu yëkkatee te ay kàddu ni bu sama doom ji dee, ma ne indil leen ma koor bi, est-ce que ma ne indil leen ma néew bi le. Source a yëgle kaay jox kàddu ki nga xam ne moo di xaritu Mamadou Seck mi, mu wax ci moom laa la wax. Yëgle kaay bi neen la mu fësal moo ne bi tabaski gi jub ci sax, ñun boole nañ suñuy kaakaa ki de bës manis, boole sunu dooleeg sunu alal, def collecte bu am solo, jébbal ko njabootu Mamadou Seck mi. Xaritu Mamadou Seck bi neen li ko yëm te jaaxal ko moo di ban waxee ni évadé na ak néega ni kenn mënatu koo jot téléphone, mbir mi am na lu ci ñuul. Ba tey xaritu Mamadou Seck mi ni daa rëcc ne keroog ba nu koy jàpp, jabar ja sax wax na leen ni leen dafa am feebarub insuffisance rénale. Cey Sénégal, bu ñu dee jëtee ka nga xam ni moo di pilote Air Sénégal ba, yëglekaay bi ne teg fa keneen, dàq nanu ko fa nekkoon di Ibrahima Kane. Yëglekaay bi ne ko remplacé kooko Aline Badara Fall lay wuyu. L'Observateur yëglekaay ni ma mani DG Air Sénégal bi la tax nu dàq ko du leen lu dul ñàkk mat lan ko doon doye, ñàkk liggéey, ñàkk joxe li nga xam ni moo di résultat. Yëglekaay bi ne na saxal liggéey bi mu sooxe. L'Observateur yëglekaay ni ma ba tey am na mbir moo xam ne kenn du ko bàyyi mu suux, dañ koo yëkkati wax ko ca kaw mu jëm kaw. Ñi nga xam ne yëglekaay bi ne ñoo jógoon ngir complot dal ci kaw état. Yëglekaay bi ne ñanu jàppoon ginnaaw mars 17 juin ba te kat mën leen toppee gis ni ñoom yenn institution yi ci réew mi moom la ñu bëgg a daaneel. Yëglekaay bi ne attaqué itam yenn autorités yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi. L'Observateur ni ma am na keneen kun ca jàppaat, kooku Ami Jalay wuyoo, am lu tolloog 53 ans. Vox Populi yëglekaay ni ma Ami Jami kay ma nga bokk ci parti Pastef. Revue de presse du jour ko xamle. Kon kay ci militant yi Yewwi la bokk. Mi ja ca Sam Notaire. Yëglekaay bi ne ni ki démb lañu ko jàpp ci mbir mu ni mel. Ki tey ji bu 11 heures jotee lañu ko fas yéene déglu. Yëglekaay bi ne ca commissariat central bu Guédiawaye, Kaolack, Ndangaan, Thiès kaay ba Ndakaaru Njaay Jal Jóob ak askanu sunu gaal ba mu daj këpp. Yëglekaay bi ne 3 fan lañu amagul ci campagne yi, waaye yëglekaay bi ne mbir mi safagul yàpp saful jën, képp ànd gu noo maase laa la wax, raj raj loo yëngal bu ñii dee yëngal ñi ni teg. Direct News yëglekaay ni ma am nañu commencé wone seen bopp nag bu baax a baax ci campagne yi élection yi législative yi le. Barthélémy Dias yëkkati kàddu ne képp ku bëgg a taal dëkk bi rek, voteelal Benno Bokk Yaakaar, soo ko defee rek dëkk bi lakk. Ca Louga loo yëglekaay bi ne ministre Moustapha Diop mi def fa caravane bu am solo asali ma dimbali waa Mbourkat. Yëglekaay bi ne ci lépp lu jëm ci wàllum ndox, waaye tem na mañ bu baax a baax waa Yewwi Askan Wi ne mboole seen askanu sunu gaal laa la wax, nañu jóg xañ Yewwi Askan Wi taal gi nga xam ne moom lañ bëgg a taal dëkk bi le. Teral Quotidien yëglekaay ne ma Mimi Touré yëkkati ay kàddu ni boo jàkkaarloo ko opposition boo xamante ni amuñu dara ci njëriñ lu mën a dimbali askanu sunu gaal, ma ni defal sa choix bi gënte wóor. Ca Mbàkke nag yëglekaay bi ne Abdou Bara Dolly ak Abdou Mbàkke Ndaw ñoom ci seen jëmmi bopp laa la wax woote na ñoom ndaje, yëkkati ay kàddu jagleel njiitum réew mi président Macky Sall. Abdou Mbàkke Ndaw ne Mbàkke ci jëmmi boppam dañoo war a sanctionné njiitum réew mi président Macky Sall nekk njiitum réew mi. Bés bi le jour yëglekaay ni ma Wally Ballago Seck, leader des Faramareen, mooy borom Saloum, ndax concert bu am solo bu fatt taraj ba mu fa def. Record yëglekaay ni ma li may waxtaane du leen lu dul Kalidou Koulibaly mii nga xamante ni daanaka jege na ka nga xam ni moo di Edouard Mendy. As nduut nduut wuuti lu ndawatee mu dem fekki ka nga xamante ni moo di Edouard Mendy ca Chelsea. Stade yëglekaay ni ma Abdou Diallo ak naataangoom bi di Idrissa Gana Gueye de dara deseetu leen ca Paris. Da ngay seet lii rek, Paris pare nañu, doyal nañ sëkk ci Idrissa Gana Gueye. Idrissa Gana Gueye itam gën a pare ci ñoom. Yëglekaay bi ni ma ci jamono ji Aliou Cissé naan damay dem mondial ak gëm-gëm bu bare bare bari, jom, fulla, fit ak fayda ngir nu wone sunu bopp. Ci jooje la jamono jigéen ñi fas yéene wone seen bopp ni ki tey ji ñu war a laale ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Zambie. Yëglekaay bi ni ma quart de finale ba ngir fas yéene wuti tamit li nga xam ni moo di qualification Coupe du monde ba, ndax bu ñu demee demi finale dinañ ca mën a dem. Ah, ne leen ñépp ñaanal ñu dem nag, xëcc daal lu mu teng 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 su daggul dikk sëylaat yi bu baax rek bësal ma clavier mu ne keleng ñu dem bu subaak jàmm ak salaam. Yéene gi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk te xarit yeeg dëkkandoo yi. Mbaa xar mi kuy mi mbëkku leen, mbaa mbee bi mbëkku leen. Man loolu laay njëkk a laaj. Am na ñu tawatoon de, am na ñoo xam ne lendemain sur lendemain yëpp dañoo tawat, kéemaan la.
Acca mbokk yi, nañ naan sunu kaasu café yi. Yee, café gi dañ koo nam, dañ koy naan. Ah gars yi de, pourtant li ma leen joxoon bari na bari goo xamante ni ci tabaski gi, 3 fani tabaski yi jàpp ñeent, ah waran ngeen cee mën a naan de. Ngeen may sonal nii di ma kar karee naa ma dikkal jox nu café ba ma ñëw. Léegi nag café gaa ngi noonu, nan naan. Ay ilaha illallah. Ah, mooy yow gi café gën a neex te fort fuur. Baye Yoro Gueye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Njool borom Madina Salaam, maa ngi koy biggi di nuyu arem Mam Bamba ka fa nekk di jaay café, sama waayu bopp jooju kenn du moom ci man. Assane Baye Fall, sa café neex na ba romb neex, waaye café yi yëpp tamit wax dëgg Yàlla ñëpp xam nañ ne café ak Sëñ Saliou universel gi tamit neex na. Mbokkee xarit yeeg dëkkandoo yi, nuyu naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Café gi nag tey dañ koy xelli ndax keroog samedi dañoo baalu ñëpp àq rek xelli café gi d'une manière générale, waaye tey dañuy jaar ci tur yi. Ci noonu ñu daal di nuyu bu baax a baax Mor Seck, jox ko wàcc waayam, nuyu Omar Diallo bu baax a baax a baax, jox ko wàcc waayam. El Hadj Sakho sama xarit, maa ngi koy bigee di ko jox wàcc waayam, ni ko café gaa ngi noonu, naanal ba simbu leexu. Papa Thiaw, yow itam café gaa ngi noonu, naanal naana naan ba simbu leexu. Café gi ñu jox ko Abdou Laxaat Guèye Laxaat Njaarim, ah jox ko ma bigee Guèye, ni ko naanal ba simbu leexu. Papa Diop borom Mali Bamako, café gaa ngi noonu, yow it boo naanul kuy naan. Ay ca ñu jox ko Cheikh Omar Diop également, jox ko Pablo sama xarit, yow kenn nga ci man. Cheikh Modou Badal ñing, yow itam café gaa ngi noonu, naanal ba si mu leexu. Ma Njaay Njaay sama xaritu bopp nga, naanal. Pape Ahmed Diop, yow foofeete maa ngi lay biggee di la jox sa wàcc waaye kontaan ci yow. Amadou Dieng, café gaa ngi noonu bu baax a baax a baax a baax a baax. Kan borom TFM, maa ngi lay biggee sama waay bopp ji, yow itam naanal ba si mu leexu, sama consultant bi kenn du yow ci réew mi. Jox ko waa Gosaas gépp ñu naan, waa Pirum Ndëri Fall dépp dëkk la, wax naa leen ko ba nga nekk ca wetu Tuubaatul, di jaajëfal ña fa nekk. Wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp jox naa leen ci café gi, ni leen naan leen ba sumbuleexu. Fama Diouf maa ngi kaa bégee. Aboubacar Dabo, ah bégee naa bu baax a baax a baax a baax Fama Diouf, comme ni ma ko waxee léegi, borom Sam Ndiaye ak monsieur, maa ngi leen di bégee bu baax a baax a baax. Ay sondoom ak monsieur Mamadou Ndiaye, bégee naa leen, jox leen seen wàcc, waaye café gaa ngi noonu, naan leen ba simbuleexu. Sunu yaay Roqee Jaasi italien na, ñu ngi ko bégee, di bégee waa Italie gi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Milan Masamba Diouk ñoom, ah bégee waa Japon, bégee naa bu baax a baax waa Turquie. Ah Mbaye Fall, maa ngi leen di bëggee, di leen jox seen wàcc waay, di bëgg képp koo xam ne rek yaa ngi nuy bàyyi xel di nu teewlu. Café gaa ngi noonu, café gi nag tey waa Thiès Info ñoom moom kaas bu njëkk bi, donc xel naa leen ko ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ahmed Sarr, xam naa dama lay bàyyi rek nga wesaare café gi. Boo joxee cafetière bi Fatou, moom dina mën a servi, nga topp ci ginnaawam yor mbana gi. Xam naa ne ñëpp dina naan. Junior Baye Fall la, xam naa ne moom rek war na mën a naan li nga xam ne moom moo di mbana gi, waaye da ngeen ko ci ñamal tuuti rek. Sur le fond dinañ dem ci doodo sang bi, mu ni day maye deret, ñu bënn li nga xam ne moo di café daal di génn. Kon nag daal dinaa ko béggee bu baax a baax a baax, béggee Jabel Jean ba ci aada, bàyyiwuma kenn, maa ngi leen di béggee. Madame Diouf, di nuyu madame Sey Latir, di kontaan ci moom, di ko wax ne rek ne déwénati, kontaan nañ ci yow. Équipe bu Thiès Info bi yëpp bégg nañ ci yow bu baax a baax a baax ci boolu ceeb yi mënta ñàkk, mi ngi noonu. Ay ca monsieur Sey Latir, si sama kàddu waa Thiès Info gi yëpp tem di la béggee, di la jox seen wàccuwaay, di la baalu àq, di la jaajëfal, ndax directeur ba directeur jeex, directeur bu mel ni yow yombul ci réew mi. Ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal gudd fan ak wér, ñaanal ko njaboot gi yëpp également. Yàlla def sunu kër gii di Thiès Info jëm ca kanam, ca kanam, ca kanam a kanam ci lu baax. Gaa ñi ñaanal leen ñu bu baax a baax a baax. Mbokkee xarit yeeg dëkkandoo yi, kaasu café ba jël leen, naan leen, gux leen. Jaageen jëf.